Poudre magique bi la di doy waar, ñu jëlee ko ci meññeet ak i reen, segg ko, jaarale ko ci laboratoire ba du lor doomu aadama. Constipation mu gaaw ca lool, fatigue ak raxas deret. Boo ko jëfandikoo di nga yëg sa bopp ba di nga def junne puus. 10 000 francs lay jar. Doy waar, góor gu bëgg a def lu doy waar.
Bonsoir chers internautes de Sunu People TV, yéen ñi nga xam ne nag yéen a safoo li nga xam ne nag mooy chaîne YouTube bi nga xam ne macha Allah dafay dalal ndaanaan bu ne. Tey nag dañu doxantu ñëw seet si benn waay joo xam ne il est fun, koo xam ne kenn dootu ko présenté biir Sénégal. Au niveau international il fait le buzz, au niveau du Sénégal télé yi dañ koy wër, site yi di ko wër, macha Allah. Il se nomme tout simplement Pawlish Mbaye. Pawlish nag nekk benn doom boo xam ne sénégalais la, nekk doomu réew mi, waaye tamit nekk koo xam ne il suffit que mu génn rek mu def benn bombe explosé, wax lu doy waar. Pawlish, maa ngi laa nuyu.
Waaw, ma nga lay fay bu baax a baax. Li tax ma lay fay tey, émission bi sama tey sama émission la, parce que nag DJ Yves moo ma dalal.
Ndeysaan.
Muy sitam mu nekk nit ku baax, nit ku gore. Moom ba ma xewee ba tey xewewul, fi mu yem la yem, moo tax mu neex.
Te yow tamit dañ koy rafetlu ndax bokk nga ci ñi nga xam ne nag bi Sunu People démarré, yow bokk nga ci artistes yi la ñuy wax, bokk nga ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ubbi li nga xam ne nag mooy Sunu People. Rafet la nag saa su ne nag ñuy delloo buum ca mboy mboy ma. Pawlish nag, gis nga yaa ngi yëngal dëkk bi, site internet yaa ngi lay wër, donc ku ci nekk mi ngi bëgg am sa participation par rapport ak sëriñ yi nga xam ne nag ñu ngi génn di def ay bruit.
Waaw, man nag bala maa nuyoo damay ubbi. Li tax may ubbee muy damay nuyu grand serigne de Dakar.
Lu mu doon ci yow?
Li tax may nuyu jaraaf Youssou Ndoye, dafa jara nuyu.
Ndeysaan.
Dafa jara màggal, dafa jara sagal.
Ndeysaan.
Dafa jara aar, parce que kii aar dëkk bi, kii aar Sénégal. Kon ñun dañoo heure bu ñu jullee dañu war a ñaan ak jaraaf, yal na ko fi Yàlla bàyyi. Jaraaf ku sonn mu dimbali la, ku xiif mu dimbali la, ku amul foo dëkk mu dimbali la. Nga nekk ci tolof tolof, jaraaf day dem ba ci hôpitaux yi di jënd ordonnance hôpitaux yi, di dem ba ci police yi di jëlee nit avocat te xamu leen.
Ndeysaan, kooku jar naa kennal.
Di tax ñu war koo ñaanal, nit ku buy génn di yow fajar di dem ci hôpital yi di xool ordonnance maladie ñaata la, mu ko jënd ci alalam di ko fay.
Te xamu leen.
Te xamu leen. Nga nekk ci police mu jëlal la avocat te xamu la. Nga nekk ci tolof tolof, amoo foo dëkk, mu may la foo dëkk. Kon kooku dafa war a jar a ñaanal. Te nag bu jaraaf yëpp meloon ni moom, jaraaf neex. Jaraaf bu jantal la, jaraaf bu correct la, jaraaf bu Yàlla baaxal la, jaraaf bu attirant la, jaraaf boo xam ne la tey boo déggee jaraaf tak sa xel day dem ci jaraaf Youssou Ndoye. Parce que nag mérito na waa képp kuy nit, képp kuy nit ci àdduna, nga dëkk Yoof, dëkk Dakar ak foo mënti dëkk, war nga heure boo jullee war nga ni jaraaf Yàlla na fi yàgg, jaraaf Youssou Ndoye, te dafee war a yàgg. Te bu fi yàggee ma xam la ñaar, Macky Sall bu muusee troisième mandat mi ngi ci loxoy jaraaf, barke alxuraanu karim. Troisième mandat Macky Sall, parce que nag borom dëkk bu la ñaanalee, borom dëkk bi day taxaw, te moom moom dëkk bi ginnaaw suñu borom. Jaraaf yi nekk ci jaraaf yëpp ci àddina, jaraaf Youssou Ndoye li tax turam yëkkati ko, xolam moo yëkkati ko, suñu borom may ko kattan, suñu borom may ko bayre, suñu borom may ko taraanga, suñu borom may ko jàmm, suñu borom li mu ko may Yàlla rek moo ko may. Xanaa xamoo bu Macky Sall nekk woon président, jaraaf moo war a doon nekk président, parce que nag soo téewee Dakar da ngaa war a nekk président. Yal na ko fi Yàlla bàyyi jaraaf Youssou Ndoye. Yal na di nuyu sa soxna, di nuyu sama xarit bu baax a baax, Ndeye Jama Cissé. Ndeye Jama tey ginnaaw Yàlla tey góor bu baax, góor bu bonee rek jabar ja la, góor su baaxee jabar ja la. Baax gi nga baax, jaraaf doon la baax, nga gën a baax. Ndeye Jama Cissé, ma ngi lay nuyu di la fay. Yal na la Yàlla suturaal Ndeye Jama, yal na la Yàlla bàyyi ak sunu papa ji jaraaf. Yal na nga am ay seexi seex, mérito nga am lu ne ci jaraaf, parce que da nga ko yërëm, da nga ko aar, da nga koo sagal. Ndeye Jama Cissé, yal na la Yàlla fay sa xol. Allez, ciao.
Kon nag ci loolu la ñuy duggee rek daal di wax nag ki nga xam ne nag mooy jaraaf Youssou Ndoye, lébu Maali Madame Ndoye, ki nga xam ne nag mooy borom fukki penc ak ñaari, waaye nag l'homme de Cap-Vert. Nee naa la yéen a moom Ndakaaru, ko leen xàllal mu dëkk, ko leen jox kër mu dëkk, waaye ko leen bëgg dëkkoo tamit dëkkoo ko. Donc nag ñu ñëw nag Pawlish, après présentation bi nga def ak salutation bi nga def ci kilifa gu mag yi nga xam ne nag dëgg la, doo dëkkee biir Yoff Layeen, da ngay nuyoo ñi nga xam ne nag ñooy lay Ñooy ndey ji réew yi.
Ñooy borom dëkk bi, ñoo lay jaraaf. Waaw.
Ñoo moom Ndakaaru. Li nga def rafet na trop, mais Pawlish, ñu wax ci wàllum sëriñ si nga xam ne ñu ngi yëngal dëkk bi.
Boo nee sëriñ si, da ngay jaawale sëriñ si ak ñibarkat yi ak fenkat yi.
Dafa am sëriñ, am
njibarkat, am duulkat.
Loolu moom yaa ci yegg, man duma si yegg.
Njibarkat yi, c'est-à-dire xam nga mooy lan?
Ñooy ñan? Expliquer ñu ñu xam.
Njibarkat yi dafa am njibarkat yu baax nag. Waxuma ne njibarkat yi ni mooy njibarkat yi yëpp a bon. Mais nag ñi nekk ci dëkk bi di fen di naxaate mooy njibarkat yoo xam ne dañuy génn télé, internet ñu génn, YouTube ñu génn, loo xalaat ci ak TikTok ñu génn, ñooy ay njibarkat yu mën a fen lañ. Xanaa xamoo des fois su ma nee njibarkat yi ay fenkat lañ, ku ci génn wax rek jàppal ni yow fenkat nga.
Ndax da nga ciy dis sa bopp.
Parce que man waxuma néew ma ni diwoy fenkat. Maa bëgg mu leer naññ. Waxuma ni diw, mais am naa droit ni njibarkat yi naxaate, am naa droit aar. Man nag jullit laa te sénégalais laa, am naa droit aar ñi ñuy nax, am naa droit wax ci parce que citoyen laa ni nit ñi. Ku war a wax damaa war a wax. Ñoom bu ñu amee fit bay feeñ, am naa fit ba feeñal leen.
Ok, donc Pawlish defati na bëm.
Léegi xam nga lu ma jaaxal?
Mais ba tey da ngay nekk ci point boobu ci njabarkat yooyu, dañ ciy toog.
Allez, vas-y.
Dañ ciy toog. Donc da nga def benn ndaateel nga duggee, mais léegi il faut nga expliquer ñu bu baax c'est quoi le problème.
Problème amu ci de, ñoom ñoo bëgg indi seen bopp problème.
Ndax dañuy ak yow wala déet?
Parce que man su ma Déedéet, amuma man ku ma seet sa problème rek jàpp ni fenkat nga. Ku ma seet sa problème ba ki di ma xas ci télé di xas Pawlish, jàpp ni yow njibarkat bu mën a fen nga, njibarkat bu naafeq nga, njibarkat boo xam ne da ngay jaxase àddina, njibarkat boo xam ne doo wax lu neex sénégalais yi, doo dund lu neex sénégalais yi, ay dee ngay wax ak ki accident ngay wax ak ki daa feebar, ki jàpp ni ñooñu ay fenkat lañ. Du ma ne ñëpp ay fenkat lañ parce que doo maasee di ñëpp, parce que nag am na ñu baax, am na ñu Yàlla baax, am na ñu Yàlla baaxul. Man samay wax kenn du ko sax saxee, du ma jaxase àddina parce que 7 ans maa ci réew mi, kenn musuma taaj te seen, kenn musu wax Pawlish wax li, kenn musu sëriñ sëpp ma bëgg, ngi nekk ci àddina bi ñëpp a bëgg parce que xam ne ni samay wax logique la. Ku ci gis boppam ba génn di ma tontu, jàpp ni fenkat nga, jàpp ni duulkat nga.
Léegi lan ngay lancer par rapport wax nga ci njabarkat?
Séné non, pare gu ma ñoom ne damay offensé ba ci kaw. Ñoom du ma leen bàyyi, damay offensé ba ci kaw parce que émission bi ñoom ñoo tax ma koy jël, du keneen. Amul kenn ku ma tooñ ci àdduna, tooñu ma kenn, kenn tontu ma, amul kenn. Ñi génn di ma tontu wala ku génn di wax naan Pawlish lii bu xam naa du jaar sama tur parce que ñemewuñu jaar sama tur.
Amuñu fit bi.
Man ku jaar sama tur damay jaar sa tur, boo jaarul sama tur du ma jaar sa tur.
Ok.
Mais damay leeral ni sénégalais yi, man kenn du ma jaxaseeg sëriñ si àddina, kenn du ma jaxaseeg diine ji, kenn du ma jaxaseeg ñaankat yu baax yi, kenn du ma jaxaseeg ñaankat yu Yàlla teral yi. Ñaankat bu bon rek nga ma mën a jaxaseel xolam di tàng, te soo bonee xamoo dara, doo mën ci man dara. Parce que man ñu baax ñi may ñaanal, parce que lii may def ni pour dimbali àdduna la, pour dimbali askan la. Kuy nax sénégalais yi naan mën naa li di fen, Sénégal day jóg ko du monde di gën a fen, te Sénégal jërul dara. Ba pare génn naa ci télé bi naan non melu ma ni ay ñu ki ma tontu ci loolu fenkat la. Te man nag ku ma fexe ba génne sama kër, yow yaa ma cherché. DJ Yves ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Yves ngi nii toog jàkkaarloog man, Yves ngi nii jàkkaarloog man, mi ngi nii toog. Fekkuma kenn këram ne ma kaay wi, dan may woo téléphone ne ma kaay, ma ñëw, nga ne ma dimbali ma, damaa tàkk, damaa wét ci ma nekk, fay ma, fay ma xaalis. Yves ngi nii toog, yëkkati xaalis bari fay ma. Man du ma fen, barki Seydina Muhammad. Yves sama nawle la, du ma fen dara dalu ma. Fay ma ne ma Pawlish damaa sonn, damaa bëgg nga taal ma. Yàlla def ma taal la, taal boo xam ne la dama laa taal ak xol bu sedd. Boo soo mënul nag, am naa droit teewaat sama bopp xam ni mënoo, parce que li may def risque la. Mën nga jox kon koo xam ne garab la, te boobu maay la yokk suñu borom, ma xam ne mënoo, damaa rek la jàpp sama ñàmbur. Man nag dépassé naa fu may wëree ay sëriñ, sëriñ saa may wër. Non, parce que bëgguma tudd turam, parce que xaw ma ko, intéressé ma moom, parce que ñoruma, xaw ma lan la. Man ñi may tontu ci télé bi laay wax, man ñoo xam ne ay njibarkat lañ, ay fenkat lañ, ay njibarkat lañ, ay ku jigéen tontu ma jàpp ni wax jooju yaa ko moom. Ku xam ne njibarkat bu mënul dara, xamoo dara, fenkat nga, yow bëggoo lu dul jabaru jàmbur, bëggoo lu dul am na nag kër kilifa yu ñuy dugg, ñu ngi doxaan seeni jabar yi normal.
Ah, Pawlish, yaa ngi wax lu rëy de.
Barki alxuraanu karim.
Rawal kon. Ndax
Képp ku ci am sa soxna, njibarkat yi bu dugg sa kër, ñu ngi doxaan seeni jabar te comprendre leen te xamu leen. Tey ma leeral lépp tey.
Pawlish, Pawlish, da nga mer, da nga
Non, du billaay wal billaay wallahi aw ma dara mer. Barki man sama xol dafa laab.
Mais maanaam da nga li ñuy def moo la neexul.
Parce que li ñuy def ba pare boole ci reewande moo ma metti.
Moo la metti.
Soo doon def yaru, jàpp sa ñàmbur, toog sa koy kenn, mais mënoo xamoo dara ba pare boole ci ay fen, boole ci loo xam ne amul sens. Am naa droit génn pour wax ko sénégalais, sénégalais yeewu.
Barki alxuraanu karim, billahi wallahi, ñëpp laa yemal. Am naa rak, am naa yaay, am naa mag, am naa ñëpp, am naa, parce que adduna bi dafa commencé toj ci njibarkat yi. Ñi ngi wax lu amul, ñi ngi tas àddina, ñi ngi tas sëy, ñi ngi yàq jabaru jàmbur, ñi ngi ëmbal jabaru jàmbur, te duñ comprendre, duñ ko xam. Des fois ñu dugg ci kër, yàq kër gi ba kër buñ duggee ci kër dina la jox garab goo xam ne yow sa jëkkër doo la neex ba àdduna tukki, ñu nekk di tëdd ak yow te doo comprendre, sa jëkkër du comprendre, sa mën nañoo tëdd sa mën nañoo dugg sa biir kër, yoom loo sa jëkkër, sa jëkkër daraam du baax, ñu ne dañ lay faj di la tëddee guddi bëccëg te doo comprendre. Te ñoom ñi ngi ci biir kër yi, di dugg ci biir kër yi, di xaritoo kilifa yi, di doxaan jabaru kilifa yi. Des fois nga dugg ci kilifa goo xam ne li ko dal ñoom ñoo ko def, parce que ñoom mënuñu de, mais dañuy wuti keneen ku mën, ñaan lu keneen ku mën ba tee sa jëkkër daraam du jóg, mu ñu jàpp sa jabar di ko tëddee guddi bëccëg te doo comprendre.
C'est grave.
Ay courtier lañ, ay ñoom ñëpp ay courtier lañ. Am na ne ñoo xam ne suñu borom da leen may, suñu borom da leen may ñaan bu ñaan ñoo xam ne, mais ñi nekk ci ñi may tontu nii ci internet bi nii, barke yonent bi, ñëpp ay courtier sëriñ lañ, ñi ay téer yu perte, danoo ñëw ba perte, ñu ne xamuñu lu ñu def ci àdduna, ñu ne xaa ñu nekk njibarkat, te ay téer yu perte, xamuñu dara, chiffre lañ mën, omb ñaw roof ak keppal ma lañ ñaw ay grand buy bàyyi ban ba perte, ñu naan xaa ñu nekk sëriñ. Man nag ku ñeme tontu ma, man du ma daw internet bi, man lañ bëgg, ku ma ci woo da ngay ñëw, fayu ma internet, internet yaa koy fay man. Ñoom dañuy fay internet bu tontu ma, internet bu ñëw man maa ngi nii, ku ma ni kar da ngay naaw. Fii nag maa ko moom, Dakar gii maa ko moom, 7 ans maa ngi fi. Ñoom mënoo ñëw barki démb doon liggéey téer bañ dàq la fi ngay liggéey, nga ñëw ni sëriñ nga ba nga bëgg ma accéléré, mënut a ne. Man kenn mënu maa jaxase ak sëriñ si. Sëriñ su mag si ku ne xam ne ni damaa jox sëriñ man affaire diine du ma ko caaxaani. Affaire diine du ma ci offensé. Affaire diine man su ma xaw su ma xamul ci diine sax damay rek de jàpp tooñ. Kenn musuma def ci internet daan xoola Pawlish moo wax ci li diine bi mus am, parce que man su ma xamul dara dama ko xam. Man nag ñu naan ay sëriñ di ñaan maa ngi woo ay waa ay di woo sëriñ si Pawlish xeex. Non, non, man sëriñ si dan maa bëgg. Sëriñ bu ay dëgg damay bëgg, parce que ñoom laay xeexal. Ku aayul mun nga waa ñàkk a bëgg, mais sëriñ bu ay dëgg damay yërëm, xam ne li may def nii ñoom pour ñoom ñoo tax, parce que ñu baax ñi, ñu bon ñi, ñi ngi yàq ñu baax ñi. Xoolal ñu aay ñi amuñu sax vélo, parce que suñu borom xam leen ñoo jaamu suñu borom la leen ñor ak liggéey ñaan. Munoo di ñaan lu doo munoo di ñaan di vider compte jàmbur, di sàcc alalu jàmbur, ba pare di tëddee jabaru jàmbur, ba pare di fen jabaru jàmbur, ba pare di yomloo seen i jëkkër pour tëddee seen i jabar. Loolu lu ko gën a bon, loolu lu ko gën a bon ci àddina, te ñoom ñi ngi koy dund te kenn wax ko. Waxuma ni kenn moo def, parce que bëgguma tamit, parce que li ma njëkk a jàngal police xam nga mooy lan, Pawlish, diffamation lan ma jàngal. Te Yàlla damaa suturaal, léegi commencé naa yeewu nag ci lii may wax, xam naa ci bu baax a baax, parce que nit ki bala ngaa def dara am lu la gaañ ba pare nga soog a gaañ. Di nuyu nag waa brigade de recherche, di nuyu sama xarit yi nekk foofu, di nuyu tribunal criminel, maa ngi nuyu, di nuyu képp kuy homme de loi, parce que xam ne li may xeex, xam ne ni dëgg laay xeex, fenn ma nekk ma ci lu ñàkk fay def ma ci lu ñàkk fayda. Mais sëriñ si nekk ci internet bi, am na nag ñu Yàlla baaxal, du ma ne ñëpp a yem. Njibarkat yi am na ñu Yàlla, am na ñu Yàlla may ne ma njibarkat yëpp a bon, am na, mais njibarkat yi ma xam te ñuy tontonte man ak ma suul sama ndey, mënuñu dara. Ay courtier sëriñ lañ, ay saay-saay lañ, duñu dara, mënuñu dara, xamuñu dara, ay naafeq lañ. Dañuy monter ay nit, ñuy sot ay nit. Man ñaata yoon lan ma monter la pour ma xas ay sëriñ? Di ma woo, di ma fay, waxal diw. Man leen du ma wax diw, parce que diffamation laay bañ. Ñu may fay xaalis 1 500 000. Man nag sama yaay, li ma am sama yaay ko liggéey, mënu maa waxi dof ba pare bëgg a ñàkk wërsëg. Fii ma toog, ku ma fekk fay ma, ma fay. Du ma chercher kenn pour nga fay ma, chercher ma kenn pour nga fay ma. Ñoom ñoo may chercher pour nga fay ma, nga fay ma wax. Te bu ma wax du ma yàq doomu aadama. Mu kenn mës a dégg ma yàq nit, ne nit ma ne Yves mënul dara, du ma def loolu ci àddina. Dinaa ni moom dafa aay, mais du ma ni kenn aayut. Yàlla moo def, man xam naa ni may def sama, xam naa ni may communiquer. Mënoo nekk sëriñ, lu waaye wax nga tontu ko génn. Déedéet, man ku xeex ak man da ngay daw, parce que Yàlla man la fi teg, suñu borom man la fi teg, man maay star bi, man la Sénégalais yi bëgg, te Sénégalais yi man la ñuy déglu. Xam na ne Sénégalais yi di ma ñàkkee ba ma commencé wax damaa ñàkk kañ la di may nettali sama vie ci am naa ci benn triché. Ñoom ñi ay fenkat lañ, du nettali seen vie. Man sama vie laa doon nettali, nii laa mel, nii laa, parce que ba Yàlla fekk, ba Yàlla def ma nii ma mel tey, ñoom ñii duñ ma ci jëlee. Te du mënuñu maa jaxase diine ji, mënuñu maa jaxase Sénégalais yi, mënuñu maa jaxase Sénégalais yi. Yéen xam ngeen man ni ma mel. Du ma café diine, du ma foye diine, xaw ma daraay diine ci loo xam ne lu ñàkk fayda la. Du ma tooñ sëriñ ñu mag ji, du ma wax sëriñ su mag ji. Man tarixa diine sax du ma ci offensé ba ci wax lu bon. Ñoom njibarkat yi nag, bu leen neexee ngeen def seen conférence de presse. Boo leen defee yéen ngeen ne 14 personnes, ma nekk benn personne, Sénégal ma leen déglu, parce que du ma fen, te yéen ay dulkan ngeen. Damaa bëgg ngir jëmi rastu def leen seen conférence de presse yéen ñëpp, ma def benn jour, te Sénégal yi ma leen déglu, te gëm naa ne yéenay daw. Bo xamoo leen dara, ma wax leen ko, mënul leen dara, xamoo leen dara. Ay incha Allah Yves, ma bamtu la tey, barki alxoola ma dóor sama loxo ni tey.
Njibarkat yu bari nii balaa 31 décembre di nga gis ñu bari gaañu.
31 décembre, date bi jàpp leen.
Yves.
Ci diggante bi, ah, di nga gis ñu bëri wàññeeku.
Yves, yaa ngi may wax loole te bëgguma wax.
Mais Pawlish, donc maintenant.
Xaaral Yves, yaa ngi may wax loole te bëgguma wax.
Non, Yves du la wax.
Yves, lii ma gis.
Ah, Pawlish, da ngay gis.
Yves, lii ma gis balaa 31 décembre, njibarkat yi bari dinañ gaañu. Kenn ki gaañu heure ci taata koy nar a rey, parce que taat yëpp da ngaa heure foo ko fekk oto mi ku dugg ci di waxu taat yi, kenn ki heure ko nar a rey. Ma wax la, kenn ki problème mu ween la am, ween rek la bëgg ci àddinaam. Bu gisee ween day daw, ween la gën a bëgg ci àddinaam. Bu sexee ween paaka taxul sax bu bàyyi ween. Ma wax la lenn, keneen ki Yves, xam naa njibarkat yi de. Yves, kenn ki weena ko nar a, kenn ki ndoxum siti, dafa ndoxum siti ba àdduna bi taat bépp ndoxum siti la. Te kii may waxal xam na ko, xam naa dina ma tontu ba tontuwaat te ma génne ko ndoxum siti, génne ko ay preuve am ni ndoxum siti, parce que gis naa ko fu sumee ko taat yi weex tàll mu am ñu photo ko envoyé ba ko.
La.
Non, nañu réglé rek.
Mais arrêté leen de.
Réglé leen rek.
Du ci demee ba seen cër yi nag moom wax dëgg.
Bu dee ba ay ñibarkat di summeeku ñu lay photo di ma ko envoyé, réglé leen rek. Sama téléphone yi nii.
Ñii ak ñi nàmp
Xam nga man xam nga man melu ma ni Adamo di wane fii jàmbur, waaye su ma sësee damay wane sa fii, parce que nag fa laa toll nag, dëkk bi dëkku guerre la, fa laa toll.
Mais
Ku ci débo du ma déedéet, waaw, ma parce que diffamation laa jàng, waaye ku ne xam na sa xottu taat li ci am.
Ah, yow xottu taati lañ la yónnee rek.
Lépp la ñu yónnee ak seen i xottu taat ak heure, ku ne xam na ku ci heure nag, ku ci heure rek moo may tontu. Xoole ku ci heure, ku taata weex taal heure, ku njëkk a tontu yaa heure. Tontu leen, maa leen xaar. Kii njëkk a tontu rek yaa heure, tontu leen yéen rek laay xaar.
Mais ci ñoo xanaa am na ñu baax, Khadija.
Am na ñu am na njibarkat yoo xam ne Am na njibar koo xam ne yoo xam ne seen xol a ngi tàng parce que dañoo aay.
Mais ci mais ci loolu lañ doon ñëw sax.
Yves, am na njibarkat yoo xam ne ni may wax ne seen xol a ngi sedd barke te naan Pawlish mi ngi ñuy li ñu bëgg a wax mënuñu ko wax te Pawlish ñu koy wax. Yves, xanaa xamoo sëriñ su aay si ñi ngi may ñaanal. Yves, li tax sëriñ si mënuñu ma dara, sëriñ su baax si ñoo may ñaanal.
Ndeysaan.
Yves, billaahi, sëriñ su baax si dégg may wàllu Yves.
Kon fir daaw nañ la bu yàgg.
Kon rey nañu bu yàgg, mais sëriñ su baax si may sànni ay kur ma ñaan, xam ne li may wax sama xol laa ko te dëgg laay wax, parce que Yves tamit dama am ñaanu waaju te Yves sama maam sëriñ la.
Yow mi?
Moo lii tax ma ñeme sëriñ ci maa ko xam.
Fan ci Pikine wala?
Man bëri naa maam.
Fan lañ nekk?
Bari na, bari na de.
Ay maamaati maam lañu.
Bari naa ay maam direct, ay maam direct, ay maam direct direct direct. Ku ci génn tontu ma nag, te dégg naa am naa ko wax ba tudd ci waxi waale xaw ma.
Mara Niass la, Mara Niass rek moo tudd, moo génn def sortie.
Man xaw ma sax man
Ñooy fansam.
Xoola.
Di yàq nit ñi.
Man dégg ma ko sax, dan moo ko wax ma sax, xaw ma sax turu kuy wax loolu sax xaw ma ko parce que ñoruma.
Mi ngi ci internet bi.
Xam nga ku ma ñor ma na ñoom ki ni ñaanal moo lépp gàllaaj, moo leen dàq ñaan. Waale ay jinne la moom de, tey moo leen dàq ñaan de. Non, moom non intéressé man waali moo ma ñor. Waale ay jinne la am te moo leen dàq ñaan. Ñaata waale ñaata di da koy topp ci àddina? Ñaar njibarkat yi, njibarkat yi ñoo am fit nag, njibarkat yi ñoo am fit. Amul kenn ko ci mën a tari bismillahi rahmaani rahim bu egg.
Looy wax ni?
Barke alxuraanu kari wala ula onze, billahi wallahi la. Déjà damay dugg ci cadre waale tuuti. Ah, man ko ma xamal ci waale wax ko, ko ma xamal ci waale moo ko lu bon ma wax ko, wala nga génne preuve yi, parce que looluy preuve. Man ku ne xam ne maa waale niñ mel.
Seen diggante dafa sincère.
Ku ne xam na ni man waale, man léegi demal naa sama bopp, yàllaa gi may suturaal. Ni ma mel tey jii moom moo ma ko def, jox na ma lenge bi ba ma demal sama bopp. Ku ma jaxasee ak moom perte ka, ku ma jubaleeg moom perte ka, parce que li ñuy ànd ànd nañ ko pare ci àdduna. Li may defal defal na ko pare, maa moom du perte du ma perte. Yàlla ma boole moom mu bëgg ma ci bëgg goo xam ne bu ñu waxoon ne Pawlish sa rey sa doom day reetaan, xam na fi ma ko toll te xam na maay kan. Ku ci am loo xam ne dama ko wax waa di génn ko, man nag pare naa pour tontu la.
Pour defante.
Waaw, man damay tontu waat rek Yves. Déedéet, xaw ma sax man dama koo dégg rek. Te Yves, xam ñaata tontu laa yor ci àddina? Te Pikine indeegu ma ay tontu yu nekk Pikine de. Pikine laa juddoo, yu nekk fii laa commencé.
Ah, yu yoo fi ngay génne.
Indeegu ma yu Pikine, yu yoo fi laa génne boobu ba tey, yu yoo fi laa indi. Indeegu ma yu nekk Pikine de. Yves, yu Pikine yi bu ñëwee, sëriñ njibarkat yi ñoom dañuy ñibbi seen dëkk.
Yooyu gën a bon. Te Yves, xale laa te dama am jot, te man xale laa te man dama nopp, xale laa, am naa énergie pour wax parce que damay lekk, tëdd, nelaw, jeex sama ñaam, di sport. Lu ñu wax mën naa ko double di leen xaar. Te ñoom seeni wax léegi parce que danoo jabet envie, ñi danoo ndoxum siti, ñii incha Allah balaa 31 décembre siti di leen rey.
Problème mu ween la ñu.
Ñi am problème mu ween lañ am, ñi problème mu xeesal, ñi xam ne ñi dañuy xeesal. Ku ci ku dama lay wax, ñi li leen di rey, kii xeesal la koy rey, kii ndoxum sitee koy rey, kii problème mu ween. Ñett sëriñ soosu ñoom dañuy kii, kenn kii gën a pile nag, kii may tontu di tontu di wax ak man, ki ndoxum siti ki far force bu ma tontaatee ma génnee photo ndoxum siti ak taatam lépp mu la am.
Loolu exclusivité bi moom dina garaaw de. Non, loolu du boobaa moom direct lay doon.
Yves, Bu génnee tontu ma génne photo yi. Un point tiré.
Mais sorti mu def ci waa lan moo ci
Xaw ma ni sax def na sorti waale, xaw ma ko Yves, kii wax sax xaw ma ko Yves. Xam nga di wax ni te yëgul ni yaa ngi wax dafa neex.
Dafa mel ci diggante dafa lu ko Waly def.
Xaw ma sax Yves, kooku day football wala day rugby, day football wala day rugby.
Day rugby.
Day rugby, xaw ma sax.
Day rugby.
Je ne connais même pas, xaw ma.
Numéro un la.
Yves, xaw ma leen, billaay wallaay. Mais daal ku lii bu génnee kii wax dina ne teg, dina xool taatam, bu xoolee ndoxum si dina xam ne moom lay xam.
Mais ci ñoom Khadija.
Mais Pawlish, tu es dangereux.
Damaa garaaw de.
Doo mënee nekk ci sa biir kër gi, sa biir lii, mën di lijjanti yi nekk ci biti bi.
Dëkk Parce que man Ku ma am sa jot rek damay am sa lépp.
Ngaa téye link dëkk bi. Kon donc on peut dire que maintenant Pawlish dafa
Adama mi Adama maa ko raw, mais man sutura la ma suñu borom may. Mais nag bu yi jeexee, réewande bu indee ma indi sama réew, am naa réewande gu bari ci man.
Nee nga kay yi nekk Pikine moom génn.
Indeegu ma ko.
Yu yoo fi nga commencé daaj.
Ku ci génn wax rek ma génn indi la sa ndoxum siti pare.
Wax nga ko tudd xaas.
Waaw, kooku li tax mu bëgg ko, dan ma doon jaxase ak moom jaxase yu metti, dan ma doon jaxase moom jaxase yu metti. Waaye xaas ma njëkk a may teere. Est-ce que mos nga tudd ma tudd xaas ci lu bon? Mu sam ci àddina ak Serigne Cissé mu sëñ Babacar Sy. Serigne Cissé mu sëñ Babacar Sy mosuma tudd ci moom parce que xam naa li mu mën dafa aay. Cheikh taalibi Cheikh la te taalibi Serigne Babacar Sy la. C'est que nit boo xamee li nga gëm, xam li nga bëgg, te ci xaas mi raw na leen di xaas yi tabax këram lu yowl kër de, xaas tabax na këram, yore ay otom, takk jabaram bu baax. Jabaram ku ne xam ne ni sumbulu, ku ne xam ne ku baax la. Ñi nga xam ne takkul jabar, li ñuy wër dafa yomb. Ndoxum siti dañuy wër, garabu ndoxum siti ak fu nampee jàpp seen ñàmbur.
Jeex na.
Wër nit ñi di leen may 10 000, 5 000, 10 000, ñuy wax ci ñoom lu baax. Jaxase nag maa xaas 60 000 fois.
60 000 fois.
Mais du ma wax tudd turu xaas parce que xaw ma ci moom lu bon. Xanaa xaw ma Yves xëcc ma yombul man. Parce que damaa ñàkk, damaa juddu ci ñàkk, yaru ci ñàkk. Bu ma waxee waxi xaaj damay xam ne ñàkk gën a neex. Xanaa xam boo ñàkkee doo am benn problème ci àdduna. Reer bu ñëwee loo reeree baax na.
Dëgg la.
Bu tëdd jotee loo tëddee baax na, bu añ jotee loo añee baax na. Moo tax ñàkk baax. Mais xam lu gën a bon am te amatoo. Te ñoom sëriñ si dañoo amoon ba amatul. Perte moo tax ñuy wër ci mbedd bi di xuloo. Ñoom dootuñu tàkkati parce que jeex xaalis yëpp jeex na. Xaalisu njabarkat du taxaw, xaalis fi du muy taxawee. Nga xam ne da ngay vider compte jàmbur, di naq jëkkër jàmbur, naan la lii ak lii.
Di tëddee seen jabar.
Jël sa sala def ci deret, sotti ko sa loxo, naan sa loxo la génne. Ñoom ñoo ay dulkat lañ. Di nuyu sama papa nga xam ne man mii Yàlla dafa def ni maa ngi Jamra de, yënga loolu.
Yaa ngi fan?
Maa ngi Jamra.
Ci sama papa ji Pam Matar Gueye.
Maa ngi Jamra, maa ngi Jamra.
Yow loo fa def?
Adhéré naa carte, incha Allah suba laa bëgg a dem jëndi sama carte membre. Papa, gis naa sortie bi nga def ci man, yal na la Yàlla fay sa xol. Parce que àddina boo ci nekkee, ndaw bu juum da nga koy indi ci diine. Des fois ma juum, mais tax na ma xam diine bu wér a wér. Parce que boo nekkee ci jeunesse, lu bari doo lu bari nekk sa xel, affaire àdduna da nekk sa xel. Mais mi ngi may dimbali ba ma xam man sama diine bu baax a baax. Parce que góor jigéen baaxul, xam naa ko ci diine. Njaaloo xam naa ko ci diine, lu bon xam naa ko ci diine. Te li tax ma xam ko ci ñoom laa ko xamee. Ay xale lañ, xamuñu dara ci àdduna. Luñ boo tollee moment bi lépp la yomb. Ñoom ñoo tax ma xam bu baax a baax waa Jamra. Te nag mënoo xeexal islam di ci wéet, te moom nag mënut a xeexal islam di ci wéet. Ñun ñëpp ci ñoom la ñuy bëggee, parce que ku ci di ashhadu an laa ilaaha illallaah lañuy nodd sa lañuy nodd sa nopp. Mënoo ay milliards juróom-ñaari perkaal nga yóbbaale ak loo am daraja daraja daraja, sa pax mi bu la xasee woon ginnaaw, jàppal ni sa àdduna jeex na foofu. Kon nag di bàyyi xel Jamra. Man mi seen doom, man maay caatu Jamra, man maay caatu Jamra, maay Jamra. Ma Pape Matar di nuyu képp kuy ji, képp kuy képp képp kuy képp ku bëgg ku képp kuy sopp Jamra, képp ku bëgg Jamra, di leen nuyu, di leen delloo sama loxo, di leen delloo sama njébbal ci yéen. Incha Allah yal na leen Yàlla fay seen xol. Ni ngeen yeesalee diine, yal na gën a yokk ci darajaay Seydina Muhammad. Di nuyu Pape Matar, yal na la Yàlla suturaal.
Mais léegi
Di waaw, di loolu laa bëgg si, xanaa xamoo loolu laa bëgg.
Pa Matar, ndaw day juum, te ndaw bu juumee da ngay xam ne dafa juum. Kenn du xeex ak yéen, ku xeex ak yéen daanu, ku werante yéen daanu, parce que diine la, te fii dëkku diine la. Cheikh Ahmed Cissé dafa juum, te nit bu juumee dañuy xam ne dafa juum. Pa Matar, ay famem génn nañ, waajuram bu góor génn na, te jullit nga, te diine rek la tax a ñor. Lii nii nga ko teg doy na, li ko waa lislaam teg doy na. Xam na diine te jàng na alxuraan. Des fois nag njuumte day am. Ma bëgg nga jéggal ko, nga jéggal ko te Yàlla rek tax, ngir jëmi Seyduna Muhammad. Pa Matar, jéggalal Cheikh Ahmed, nga jéggal ko bu baax a baax, nga jéggal ko bu baax a baax ngir jëmi Seyduna Muhammad, parce que nit day juum, nit ku ne day juum ci àddina, nit ku du juum amul ci àddina, nit ku du juum amul. Jéggal ko ngir jëmi Seyduna Muhammad. Li boo ko dégloo papa, nga jéggal ko ngir jëmi rasulillahi, nga jéggal Cheikh Ahmed Cissé, nga jéggal ko. Fi mu nekk metti na, fi mu nekk sonn na. Képp ku fa ne rek, yal na la Yàlla génn ci darajaay Seydina. Waaye man moom laa fa xam, moom laa am droit ñaanal. Mais képp ku fa nekk ci àddina, yal na la Yàlla dim génne parce que xel nekkaat ci leneen loo xam ne du ci nekkul ci, du ci lu bon. Moom nekkul ci lu bon, dafa juum ci diine, te diine boo juumee da laa war a teg ay daan, teg dañ ko ay daan, doy na. Jéggal leen ko ngir jëmi Seydina Muhammad, ngeen baal ko ngir jëmi rasulillahi. Cheikh Ahmed Cissé, yal na la Yàlla taxaw nga génn ci jàmm ak salaam. Man sa rakk, man sa xarit, maa ngi lay ñaanal Yàlla génne la ak xel mu dal, génne la ak sutura. Lii boo ci génnee dootul amaat, te da ngay gën a xam sa bopp, da ngay gën a xam diine, parce que lii nag àdduna ñëppay àdduna ngeen gi min def sax suñu borom di ba képp kuy nit ci àdduna te Yàlla bëgg la, lii ni du jaas ci yow, muy dee muy caa féete la ginnaaw. Yàlla mooy xool li ko neex mu def. Destin ci àdduna day am. Yal na la Yàlla génn ak xel mu dal ci darajaay Seydina Muhammad.
De cette vidéo, vous voyez qu'on voit un Pawlish Mbaye qui est mature, un Pawlish Mbaye qui maîtrise la communication. Gis ngeen léegi lépp lu muy wax dafa am fu mu koy teg. Di ni mu jaajëfalee ñi nga xam ne nag mooy takk der yi nga xam ne macha Allah, saa yoo ñëwee ci ñoom rek dañ lay jàngal, wax la ni nii waroo ko waxee, nii nga war a waxee, yoon nii lay tëree, wax nii lañ koy waxee. Ne wax ngeen, gis ngeen ko, nee na en parlant de la diffamation, donc dafa am lu leer a leer fu mu ko teg ci ay charte, moo tax du dugg ci loo xam ne nag lëmb-lëmb la. Di ñaanal nag Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, yàlla na ko Yàlla génne ci jàmm ak salaam. Di nuyu Serigne Cissé mu Serigne Babacar, ki nga xam ne nag waaye DJ Yves la, xaritu DJ Yves la. Waaye di nuyu tamit xaas chéri Sumbulu Bàccili, ki nga xam ne tamit macha Allah, un homme incontournable. Gis nañ li ngay liggéey ci wàllum social, di ko def ci biir dëkk bi ak feneen ak feneen te duñ ko wax. Pawlish Mbaye, on a parlé tout de suite ci benn waay joo xam ne génnoon na fii def benn déclaration par rapport à sa sortie ak di ne ay nit ñoo yebal ay nit ci moom pour ñu tontul ko ci Wally Ballago Seck. Les propos que tu as tenus par rapport à Wally Ballago Seck, que c'est ton frère, jox na la lengay, waaye yaa ngi demal sa bopp, ndax am na ñu bëri ñu mu joxoon lengay ba ñu demee tamit dañoo wàññeeku, daal di ñëwaat toog ci wetam. Mais ça montre que macha Allah, Pawlish Mbaye ah xam na fi mu jógee, xam na fi mu jaar, xam na mettitu àdduna, xam na ñàkk, waaye tamit xam na tey am te xam na ni mu koy maîtriser. Ndax Yàlla des na nit ku ñàkk mu may ko xaalis bu dul jeex, waaye mu dem ba naagu mu daal koy jëlaat. Waaye il a su maîtriser li nga xam ne nag sunu borom war na ko ci bindam, jox na ko ko. Maintenant nag, y a quelque chose qui fait un ravage dans ce pays, ah ñu xam ne duñ ne Faramareen dañuy laal ñëpp.
Tubaab la de.
Duñu ne Faramareen dañuy laal ñëpp. Ah ndax di ñaanal suñu papa jooju nga xam ne mi ngi tëdd fii, nga xam ne soriwuñu, ah Thione Ballago Seck, Yàlla na suuf oyof si kawam. Di ñaanal tamit ñi nga xam ne ñoo fi nekk muy rakkam yi, teg leen ci yoon bu baax a baax, ku ci mel ni Kéba, ku ci mel ni Mapenda bi nga xam ne mooy doomu ndey di Ousmane Seck, ah di nuyu xale yi tamit, jeune talent yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu ngi dis Bambali Seck du woyee ne der rek sa xel dem ci Thione Ballago, ñu naan ko le petit Ballago en route. Ah di nuyu, di ñaanal tamit Wally Ballago Seck pour sa sortie le 19 décembre.
Moom moo jaral moom moom nag kaay moom moo jaral ñaanal Moom moo jaral ñaanal parce que boo nekkee xale yat bi dal la.
par rapport à son nouveau album national et international.
Nga dimbali képp koo bokkal. Te duñ ko gis déjà, des fois am ñu ko gis, des fois am ñu ko gisut. Ñi ko gisul ñu mooy ñu bon ñi. Parce que boo nekkee xale, suñu borom dimbali la. Sa papa génn àddina. Li tax ma koy conseillé moom, xaalisam na ko téye bu baax a baax.
Loolu nga koy conseillé. Mu téye xaalisam bu baax a baax te liggéey.
Su manqué moom, ba may xaalis ba xaalisam jeex, ci moom la engagé, ci moom la. Liy maye maye na ko bu yàgg. Damay dimbali képp ku mu àndal, dimbali na la ci àddina. Ku yëkkatee otom di la may, ay yéreem dina may, képp kuy famille Faramareen waaye dimbali na la. Damay wax Sénégalais pour ñu dégg ni Wally mel ak ni Wally partage, dafa partagé ci àddinaam. Waaye bu doon denc xaalisam, Kon Waly Ay immeuble lay tabax ci àdduna.
Ay immeuble. Ci biir Dakar.
Mais barki des fois mu def loo xam ne mënu ko, te da koy def ci famille loo xam ne mënu ko.
Ndeysaan.
Ku mën a tiim sa famille di la jëndal oto ci kaw ba suuf, di leen jëndal oto ñoom ñëpp. Ku ci am problème mu lu yaas mu dimbali ku des fois mu jënd kër may leen.
Location.
Kooku ak ci xale bu ndaw asam tollu noonu.
Ndeysaan.
Asam tollu noonu. Te nag dafa am ay doom yoo xam ne dañoo bëgg àddina. Ndeela daa bëgg àddina. Waale boo fexe ba perte say doom tey dinañ am problème. Ndeela bëgg na oto bu rafet benn, Mohamed bëgg na oto bu rafet benn.
Ndeysaan.
Moom yi bëgg na oto bu rafet benn. Boo xasee ba perte say doom ñooy am problème. Te sa xaaj bi li ngay maye maye nga ko ba pare. Te ku ci ñàkk jom, mais góor nuy waxee sama morom góor dimbali ma. Yow sax yow xanaa booy ñaan dimbal day fekk nga nekk ci kër ga. Mais génn nga kër ga, na la waa kër googu dimbali. Yow nooy génnee sa kër? Yow nooy génnee sa kër dugg ci benn kër naan ana na ma sul waa kër dimbali? Yow kay foo fexe ba génn sa kër, na la waa kër googu dimbali. Àdduna nit ñi dañoo war a yeewu ci nit ñi, dañoo war a yeewu, nit ñi dañoo war a bàyyi waaye nekk ci jàmm. Man nag moom bokkuñu dara, waaye am naa dara wax ci moom ak ni mu amee jom. Waaye xaalisam bi mu am, barki alxuraanu karim, moo ko liggéeyal boobu, kenn may ko ko.
Ndeysaan.
Waaye day tëgg penc mi fay papaam, fay moom rek moo doon tëgg penc mi di fay papaam xaalis, di fay perdu moom lay génn fay musiciens yi, dese ay 100 000 ñu jënd bloc ton dogo jënd kaani, man ma jënd pot mayonnaise, Ndiogu may jënd pot ton, Pa Modou Mbaye jënd mburu, Bouba Diop jëndi boisson yi, ñu ndékki, ku ne ndékki dem ñibbi. Kon nit ñi nañu bàyyi Waly nekk ci amul képp kuy mbokk dimbali na la.
Ndeysaan.
Amul kenn kuy faramaareen te lekk wërsëgu Waly. Yéen faramaareen te nag kaay ma dimbali la, te ñoom neexu ñoo dimbali, doonoo bari faramaareen yi ba doonoo bari de. Non, dama lay dimbali de, ñoom neexu ñoo dimbali de.
Dañoo
Doonoo ñoo ëpp équipe, ñaari équipe nationale, juróomi équipe nationale ñoo ko ëpp. Bu leen dimbali xaalisam day jeex tàgg. Te Waly sa papa dafa gaañu barki démb, yaa yore say rakk, yore say yaay, soo manqué di jaay mbaax bay dimbali ñoo xam ne gisuñu ko, loolu sa xaaj day jeex. Te bu jeexee ndee la tubaab la da koy mu ne papa, mu ne la kii papa yaay sama papa, non je ne connais pas, nga jommi, nga wax moom mi ne la papa ne me touche pas, tubaab ne papa ne me touche pas parce que papa tu as pas sorti l'argent, nga jommi, ñu naan Waly Seck nga fi. Te yow boo pertee da ngay, boo pertee xam naa nitu kerte nga, da ngay génn àddina, mënoo ñaan. Sa xaalis bi nga yor bu ci may ma dee, bu ci may ma sàmma, koo ci may du ko gis, koo ci may waxal la lu ñaaw. Yow la yaay mat si téye sa xaalis, dimbali say rakk yi nga bokkal ndey ak baay, ñoo xam ne seen papa coono yi nii tëdd, am na leneen lu ko war loo xam ne yow dalaa war. Te da ngay joxe dépense sa kër, joxe dépense sa kër, loo am ku feebar nga faj ko, keneen ku nekk ci trop ta fay. Tey moo xam ne tey bu doon ngénte doo bàyyi mu jënd nag sa rakk Aliou Seck bu doon ngénte doo bàyyi mu jënd nag.
Ndeysaan.
Kon nag loolu bu mu la waree sa xaaj bi tee ko, àdduna jeexagul, ni ñaay jeex waaye àdduna jeexagul. Te am nga ay doom yoo xam ne dañoo bëgg àddina, soo fexee ba sa xaaj jeex, sa jabar bëgg na oto bu rafet, sa jabar bëgg na kër gu rafet, ñi nga yor sa kër, xale yoo xam ne ñoo xam ne bokk ndey ak baay, bëgg nañu oto bu rafet, bëgg nañu iPhone 13, bëgg nañu fël, ñun nii di ànd ak yow bëgg nañu iPhone, bëgg nañu lépp. Soo fexee ba manqué ba joxe sa xaaj, di nga am gàcce goo xam ne doo xam. Te ñoom ñi di la xas, boo jeexalee du la dimbali co, parce que ñoom gëm naa ne duñ am bu soobee suñu, parce que amuñu li leen di may, amuñu ko, waaye leen ko may te mënuñu way baat bu neex leen ko may te mënuñu baat bu neex. Ñoom koy tontu bu doon tontu ak yàq de bu doon ñoo may xaaj, am nañ nekk na ay milliardaire ni ñoom li ñuy may xaaj yëpp duñ ko am ci àddina. Yow nag yow mi yet bi dal, xamal sa bopp nga téye sa xaaj. Boo jeexal waale, boo jeexalee bul may sa xaaj, teel sa xaaj bi nan la xas ba day tukki. Li nga def Sénégalais xam ne ni nga mel, sa xol bu rafet, xam ne ni yow ni nga mën a partage, bu la xasee bu mu la intéressé. Waaye booy jaay baax baax lu triste naan nii sa ma ko ba joxe sa xaaj, je fais pas les couilles. Ah loolu je pas je te tue. Ah sa xaaj ah loolu sama yoon, je suis à rien à foutre. Teel sa xaaj bi nga téye sa xaaj bi. Ñii nii di la xas, ku ne dimbali nga, dimbali nga ñëpp. Te yow sa famille bi doona bëgg àddina te ba doo bari lool. Xale bu góor, xale yu góoru géwal liñ gën a bëgg seen àddina, jigéen lañ gën a bëgg seen àddina. Tey bu Waly muusoon tey, jigéen rek la leen koy jox. Nga xool seen vie, xam nga la ñoom seen àddina, góoru géwal xam lu seen bëgg seen àddina deux dimbali ma dimbali waale bi du lool de. Jël lañ bëgg beese ma caat dem lekk, te loxo la ñuy lekkee ba di bëgg jigéen.
Baiser.
Loolu lañ gën a bëgg seen àddina, xale góoru géwal te ma caat lañ bëgg lekkee loxo ba doyal.
Baiser.
Tëdd nelaw. Tey bu ko bu Waly woon nee na may naa gel daana ko Waly ji jàppale nga ma. Ñu bëgguñu dara seen fii, jigéen lañ gën a bëgg seen àddina. Xale góoru géwal jigéen ñoo ci ëppi doom, ñoo ci, parce que amuñu vie, seen vie amuñu benn vie.
Baiser rek la.
Bees ñoom beese lekk ceeb ma caat xooñ xooñ bi tëdd nelaw, bu guddi jotee ñu te duñ sangu. Xale góor gi am na ñoo xam ne seen Dañoo gën a xasaw ci lu yàlla, parce que seen dund loolu la ci àddina.
Dañoo xet.
Yow nag boo manqué ba yàlla may la suñu borom nga set, yàlla may la teranga, sa xaaj bi boo ko mayee ñii di nga perte. Boo perte yow la, boo perte yow du ma la conseillé pour nga perte, parce que dofoo li Italie tuddee et tu sei furbo, et tu sei furbo e io non sono scema. Da ngaa intelligente veramente et tu sei famoso, ñëpp la xam. Ah sei capito, eh sei capito.
Sei
Déggal li ma la wax baax a baax.
Yaakaar naa ni message bi dina jàll bu baax a baax, waaye tamit di nuyuwaale suñu papa Kéba ci Faramaren gi la bokk. Waaye nag dafa am loo xam ne nag ça secoue la toile, muy wàllum ki nga xam ne nag mooy Mandiaye Seck. J'espère que am ngeen ay sa boy, sa boy.
Day football wala basket wala?
Mandiaye Seck.
Day basket wala day football?
Doomu Ousmane Seck.
Je connais même pas. Day rugby wala?
Ousmane Seck bokk ak waa bokk ak Thione Seck.
Wala wala je connais pas. Day judoka wala day rugby? Je ne connais pas.
Dafay woy comme ni Wally di woyee.
Way lu muy way? Reggae wala dancehall?
Dafay woy Ci Faramaren gi.
Non, je ne connais même pas.
Non, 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 arrête, arrête de blaguer, s'il te plaît.
Non, mais parce que soo waxee.
Yves, est-ce que tu peux me passer ton téléphone? Je lui montre la photo de Mandiaye Seck.
Allez, vas-y.
Mu xam ko. Ah, kii xamoo ko?
Wallah, je ne connais même pas, wallah.
Non, non, kii war nga ko xam.
Wallahi.
Tu dois le connaître.
Que Pardon, regardez ma photo.
Doomu Ousmane Seck la. Te yow xam nga ni Ousmane Seck sa waay la.
Non, pardon, Ibou Ndafa wala Mor Fadam?
Non, non, kii mooy Mandiaye Seck.
Non, je ne connais même pas.
Ankay, non, arrêtel. Mu ngi nekk ci benn label bu mag bu ñuy woowee Subatel Musique.
Pardon?
Ci Maxu ñuy nuyuwaale Maxu production bu baax.
Kor Ndiak Wala Bombardier?
Non.
Tu connais Kor Ndiak?
Kor Ndiak.
Kor Ndiak, tu connais Kor Ndiak?
Non, xale bi way fi way boobu naan way bu mag boobu ànd ci ak sumbul bi nga xam ne tey mooy sëy ki nga xam ne nag mooy Diop Xaas.
Non, pardon, je connais même pas.
Non, mais munoo nekk ci dëkk bi.
Pardon?
Yow munoo nekk ci dëkk bi. Tu m'écoutes?
Allez, vas-y.
Yaa ngi may déglu?
Allez, vas-y.
Ah, munoo nekk ci réew mi, nekk doomu réew mi, xam showbiz bi.
Ama showbiz de waaye rek laa xam.
Showbiz bu baax. Mën nga ci wax lu ne. Loo ci doon bind tey lii war nga yor ci micro, yor ci télé, ay milliards ngay fayee ko ci YouTube bi. Déglu ma fi may wax ak yow, nga ne xamoo kan mooy Mandiaye Seck.
Je connais même pas, wallah.
Non, arrête, s'il te plaît.
Mais bah, c'est pas blague ça.
Non, si, c'est des blagues.
Non, wallah.
Non, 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 non.
Voilà.
Arrête.
Wallah, je connais même pas.
Ñàkk ngeen dajeeg ci salon Wally Ballago Seck, toog fa di waxtaan.
Pardon? Pardon? C'est comment le nom?
Le nom, c'est Mandiaye Seck, fils de Ousmane Seck. Xale bi nekk Subatel Musique di liggéey ak waa The Best Production.
Pardon? Non, tu connais pas, tu es en rugby wala tu es un footballeur?
Non, non, là, c'est pas un footballeur, c'est pas un joueur de rugby, c'est un musicien sénégalais.
Non, non, mais voilà, si Non, si Si chante un petit peu.
Et petit frère de Wally Ballago Seck. Du ma naan la sax rakk Wally la, parce que rakk Wally la.
Si tu connais Wally, Tu connais Wally un peu, hein, tu connais Wally tout.
Tu connais Wally tout?
Waaw.
Non, am na loo xam ne kon ci Wally doo demee ba xamoo ni Wally am na rakk ju tudd Mandiaye Seck, donc kon xamoo Wally.
Non, non, wallah, je connais même pas.
Wally du Seydina Aliou nag Mohamed kese, ah.
Ok, parce que.
Am na ñeneen ñu ci bokk, Bambali ci la bokk.
Ok, je suis fatigué.
Mais Bambali xam nga ko?
Non, je connais même pas. Wally.
Bambali sax xamoo ko?
Oui, wallah, je connais même pas. Wally, je connais.
Mais nag non, non, Yves nag.
Ok, merci. Allez, ciao, ciao, porte-toi bien, sois sage. Bisous. Bisous, bisous. Allez, ciao.
Nag yéen a ko gisandoo, on était avec Pawlish Mbaye, xale dérangé laa koy woowee man, je l'appelle l'enfant qui dérange, l'enfant terrible. Ah, donc di nuyu nag suñu internautes yi de Sunu People TV, di leen wax on se reverra dans cette semaine avec un autre artiste, avec un autre gars du showbiz, et j'espère que l'émission sera à la hauteur, que di ngeen ci am jàngat, ndax nee naa leen gis nañ benn Pawlish Mbaye boo xam ne il est mature. On a vu un Pawlish Mbaye qui maîtrise la communication. Et de ce et sur ce, je remercie mon caméraman, je remercie le PDG de Sunu People TV, hein, muy DJ Yves, l'international de sa génération. Merci beaucoup, big up à tous mes fans qui me suivent sur cette site.
Poudre magique bi la di doy waar, ñu jëlee ko ci meññeet ak i reen, segg ko, jaarale ko ci laboratoire ba du lor doomu aadama. Constipation mu gaaw ca lool, fatigue ak raxas deret. Boo ko jëfandikoo di nga yëg sa bopp ba di nga def junne puus. 10 000 francs lay jar. Doy waar.